Ak si leen jàmm ci yéen kaayu Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa askan wi.
Média Sen TV.
Taskatu xibaar yi titre nañ: "Macky Sall quitte encore le pays, la nomination du premier ministre en suspense." Waaw, dama ni bépp Sénégalais bu doon xaar nomination premier ministre, toogal nank weet président, ndax jëlati na vol ba démb ca ajuma ji ngir teewee li nga xam ne mooy huitième édition de la Conférence internationale de Tokyo bay xewee fële ca Tunis ngir développer Afrique, ñi koy amali tey ji ak suba. Journaliste bi nga xamante ne mooy Mansour Sy Cissé jël na ay tuumaal yu garaaw a garaaw teg ko ci ki nga xamante ne mooy Pape Djibril Fall. Waaw, nee na kooku di Pape Djibril Fall ñaari xar kanam la am, maanaam recto verso la. Moom mii di Pape Djibril Fall deux visages la am, te convoqué nañ ko fële ca section des recherches dikk. Wante sunu député bu bees bii di Pape Djibril Fall jël na tuuma yoole, wedd ko ba tëdd ci suuf. Nee na du dëgg tey te du dëgg suba. Waaw, te bu ñu delluwaati asuuti ci ginnaaw, journaliste Mansour Sy Cissé ne woon na Pape Djibril Fall xaritu benn bakkanam la.
Média Sen TV, le flash d'infos sur vos réseaux sociaux.